Waxoon nañ leen wala waxoon nan nu ko: yaa ayuha alladina amanu taqullah wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghad. Ya ilahi, subhaana al-malik al-quddus. Ya ilahi. La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa billah. Subhanallah. Ya ilahi, subhanallah. Yàlla nañu Yàlla yërëm. Borom bi subhanahu wa taala nee na: inna yawma alfasli miqaatuhum ajmain, yawma laa yughni mawlan an mawlan shay'an wala hum yunsarun illa man rahima Allah innahu huwa al-azizu rahim. Ya ilahi, subhanallah. Borom bi subhaanahu wa taala nee na bis boobu bu àggee, bu agsee, mawlan mooy qarib, mooy ab jege ñaale, du jëriñ ab jege ñaaleem dara. Yawma laa yughni mawlan an mawlan shay'a. Wax na ko ci beneen barab: wala yasalu xamimun xamima. Yawma laa yughni mawlan an mawlan shay'a wala hum, déet ñoom. Dañoo wax ne comme nakira la fi siyaaqi nafi ma day daal di jëriñ umum, moo tax ñu ne wala hum, déet ñoom, yunsaruuna, dee fi dimbale leen, illa man rahima Allah. Am na ñu ko jàppe istisna munqati, am na ñu ko jàppe istisna muttasil. Ña wax ne istisna muttasil la, dañ naan xanaa mawlaa boo xam ne daa dugg ci biir yërmaande borom bi subhaanahu wa taala, ba tax suñ boroom may ko mu ràmm, maanaam may ko mu ràmm.
Wala illa man rahima Allah, mu nekk munqati, mu ne lakin man rahima Allah, koo xam ne Yàlla moom da koo yërëm, ñooña moom da leen du jot sax loo xam ne dañ cay soxla ku leen di ixna ak ku leen di ñàkk a ixna. Illa man rahima Allah. Yërmaane jooju it borom bi bëgg nañu xam ne defu ko ngir ne dañ ko caa forcé. Innahu huwal aziz, maanaam ku mu yërëm rek dalaa yërëm bi izzati, maanaam fekk na kenn forcé wu ko ci yërëm gi mu la yërëm. Waaye arrahimu, maanaam borom boobu nga xam ne mooy borom yërmaane ji, Yàlla nanu Yàlla yërëm. Ci yërmaane Yàlla rek la xaj, xajuñ ci leneen. Borom bi subhaanahu wa taala tekki ne inna shajarata zaquum taamul asim. Garab googu nga xam ne moom la ñuy wax azzaquum, Yàlla nañu ko Yàlla umpale. Borom bi garab la goo xam ne tudd na ko ci Alxuraan ci ay barab. Suratu Saafaat am na fa, wax na taluha ka annahu ru'us shayatin. Nee na garab la goo xam ne ñamu borom bàkkaar yu bari la. Taamul asim, al asim mooy koo xam ne dafa bari ay bàkkaar. Yàlla nañu Yàlla jéggal, ñun ñëpp a ko bari mbaa man boobu ma ne ma mu tumal kenn. Bàkkaar yu bari maanaa yomb na ci jamono ji lool. Moo tax li mën a dimbale nit bokk na ca mooy jégglu bu bari. Jégglu bu bari daanaka suñ métier la waroon a doon di jégglu rek ak di baalu. Yàlla ñu Yàlla sa borom jéggal te baal. Garab googu borom bi subhaanahu wa taala nee na kal muhli, daa mel ne muhlu. Muhlu moom waxin wi sax ni ngeen ko déggee rek maanaa nooyut. Muhlu nee ñu mooy naxiitu diw ci waxin, ci jegeel rek taqrib, ndax Abdullah ibn Mas'ud jamono bi nga xamee ne Omar daf koo defoon mu nekk koo xam ne daa méngoo baytul maal, dafa am ay daggiiti dahab ak daggiiti fidda yu bari yu dajale woon, taal ko ba mu tàkk bay xelleeku, mu ne nañ ko wool ñi gën a jege foofu. Ñu wool ko mbooloo ma, bañ ñëwee mu ne leen li gën a jege ci loo xam ne mën naa leen koo jegeel ci muhlu mooy lii. Ci taqrib la rek, ndax yi ñuy wax yépp taqrib la rek. Muhlu moom mënuñu koo taqrib fii ci àddina ba nga xam dëgg-dëgg lu mu doon. Waaye garab googa borom bi subhaanahu wa taala mi ngi koy nuroo léegi muhlu. Am na ñu jàng taxlii nga delloo ko ci garab gi, wala am ñu jàng yaxlii nga delloo ko ci ñam gi, waaye delloowul ci muhlu ji moom ndax mu shabbah la. Daa maanaam garab googu ci boppam waa sawara ñoo koy lekk. Boo demee fee ci suuratu Saad day wax ne dañ leen koy ñarale ndox mu tàng, summa inna lahum alayha la shawban min hamim. Su ko defee day bax waliyaasu billahi taala ca biir ya. Yàlla nag moom li muy wax daa leer, fil butuun rek la wax, amul benn batn boo mën a teg sa loxo ne saa bos dugg lu may nga jaar fa Yàlla jaarloo nit ñi rek. Kal muhli yaxli fil butuun, nan lay baxee? Ka xalil xamim, ndox mu tàng du moom àddina nag, tàngiinu àddina wu, ndax ñun benn jus bu lañ am ci tàngooru sawara lépp. Sawara tàngooram lépp mi ngi doon 70, maanaam 70 la ñu indi fii benn jus. Kon tàngooru fële la ñuy wax. Waliyaasu billahi taala. Yàlla ni mën a yërëme noonu la mën a duma. Yàlla ni mën a yërëme moo tax Yàlla moom rek a Yàlla. Kenn maanaam Yàlla ay mbiram dafa kiimaane ba jéggi dayo, ndax maanaam ni muy dumawaatee yëqu dara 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 ci biir raxmaan bi. Fii ne dumaam jooju sax, dumaam yooyu sax boo ko jàngatee dëgg-dëgg day mel ne day delluwaat ci raxma, ndaxte du duma mukk ci par hasard. Te day demee ne duma yooyu fi ne ci kaw maandu la tegu. Wala alhamdu fil ula wal axira. Yàlla cant gi mu yelloo, yelloo ko fii ci àddina donc même da ko yelloo alaxira, yelloo na ko fii kulli makaan, yelloo ko fii kulli zaman, yelloo ko fii kulli xaal. Fii kulli makaan yelloo na ko xam, fii kulli zaman kadalik, fii kulli xaal kadalik. Borom bi subhaanahu wa taala digal ñi nga xam ne ñooy zabaniya yi ne leen xuduuhu, mooy jàpp leen ko.
Loolu lépp ca penc ma la. Faatiluhu, ngeen pamti pamteeku. Maanaam faatiluhu mooy lan? Ñu jàpp talaabiibu rajul, di ko gësam muy dem. Loolu mooy faatiluhu, maanaam li ñuy wax pamax pamaxee. Ah, nit ki da nga koy xoj ba pare, maa jàpp ci talaabi bi yéreem ba pare nag di ko gësam muy dem. Loolu mooy faatiluhu. Am ñu jàng faatiluhu, am ñu jàng faatiluhu. Fan lañ fañ ko pama, maanaam Yàlla ñi muy dugal sawara, firi na ko mooy dañ fay duggee duggiinu torox. Xam nga doo waaxu rek dem, waaye dañ lay toroxalaale ba keroog koy àgg. Même boo ko xoolee, walilahi masal ci àddina, xeetu oto yi nga xam ne policier leen moom wala gendarmerie leen moom, bu ñu doon jël si nit sax, dangay gis bu ñu koy génne këram rek tamit ab bandi, noonu lañ koy def. Dañ koy pamti pamte di yóbbu, dañ koy pamax pamaxee, maanaam muy dem, nga xam ne du am du sedd daal, dara du ca sedd. Te ñee nag ña koy def moom ay malaaka yu dégg lañ, yoo xam ne yu dégg ndigal, muy xilaazun shidaad, laa ya'suuna Allaha maa amarahum wa yaf'aluuna maa yu'maruun. Xuduuhu fa'tiluhu ila sawaa'il jahiim, maanaam digg jahannama lañ jëm ak moom, waliyaasu billah. Lépp fii ne ku Yàlla dimbale rek mën ngaa mucc, ndax lii ci yërmaande Yàlla la bokk, mooy dinu leeral lii, dinu wax lii ci yërmaande suñu borom la bokk. Maanaa jokkaloo ak alquran, di ko jàng te gëm ko, te kenn mën a maanaam bañ a wax loo xam ne dana tax nga wan ko ginnaaw. Ku am lu ko jox ngir Yàlla mu jox, ku am lu ko jox ngir Yàlla mu jox. Jox ngeen bañ jox kenn rek ñu àggale. Ila sawaa'i jahim suma subu fawqa ra'sihi min adabil hamim. Noonu suñu borom subhanahu wa taala diglee ñu jàpp waajooju nga xam ne moom borom bakkaar yu bari, digle ñu di ko pamte pamte jëm ak moom ca sawaa'ul jahim. Noonu la diglee itam ñu sotti fawqa ra'si, maanaam waliyaasu billaahi, ca kaw bopp ba. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne dafa am benn miqma buñ ko dóor ci bopp bi mu bënn, ñu sokkee sotti ndox mu tàng, mooy walahu maqaami'u min hadid. Waliyaasu billah, bi ñu dóoree bopp bi, bi mu xaree ba am maanaam fu mu jaar, fi lañ dugal ndox mi, waliyaasu billah, muy ndox mu tàng moom. Suma subbu fawqa ra'si min azabil hamim, waliyaasu billah. Maanaam la ilaha illallah.